Ñi ngi fii tey Géejawaay, ñu fekk fi champion, fekk fi ndaanaan ci làmb ji. Bu ngeen ko gisee di ngeen xam ne li ñuy wax loolu moo am, ndax lu mu jëf la, lu mu liggéey la ci biir làmb ji. Ñu koy wax Less 2. Tey moom lañ fekk fii ci salle bi muy def ay entraînement moom. Ñu bëgg a am ak moom ay waxtaan yu baree bari, bari na pàcc yu ñu bëgg a waxtaane ci biir émission bi, mbokk yi. Waaye bala ñuy sori, dañ koy jox mu nuyoo ak mbokki internet yi, boo ko defee ñu dugg ci biir waxtaan wi. Mbër, nuyu nañ la.
Waa asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant waajur yi bu baax a baax. Ñaanal ma sumay waajur yi fa la ñu nekk, mu gën a leen fii ñu jógee. Di ko ñaanal tamit Père Balla tamit, fee mu nekk mu gënal ko fii mu jógee. Yàlla xaare ko àjjana, mu tasante ak malaaka yërmande. Di am contentement bu baax tey ngeen ñëw fii fekk ñu fii nii si salle fii ñuy tàggatoo, ñu leen fii dalal, muy waa Bour Gueweul TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant, waaw.
Jërëjëf mbokku internet yi, noonu ngeen ko gisee tey seen champion Less 2 la, muy champion di doomi champion, ndax ku xam way juram El Hadj Daouda Fall di ndaanaan bu mag, moom it Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Mbër, tey li ñuy njëkk a duggee waxtaan wi rek, ñu xam la nga nekk ci làmb ji, nekk ci ndaanaan. Mais benn instant Less 2 kenn déggatu ko. Dafay stand by làmb ji. Nan la demee ci moom ba jamono yii daal, Less 2 ak ni mu doone woon champion, bëree fi ak ay champion yu mag, ñëpp xam loolu. Lan moo waral loolu?
Waa, damay kontaan ci question bi bu baax a baax. Di profité wàll di nuyu 50 Cent mi ngeen fekk ñu àndandoo di liggéey. Di ko sant, moom suma xarit la, suma doom ndey la.
Champion la, waaw.
Waaw, di ko nuyu bu baax a baax. Tey suma Olof Njaay moo ne, boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge. Waaw, loolu moo waraloon ñu dem ba ci biir, toogaat, taxawaat, saytu, xoolaat suñu bopp bu baax, xoolaat li des ci kanam ci làmb ji ak nuñ ko war a jëfandikoo ba ëllëg mu mën a nekkaat dara suñ kanam. Loolu moom moo taxoon, parce que dem nañ ba ci biir gis ne làmb ji am nañ ay yenn failles yi nga xam ne war nañ ko corriger ci suñu bopp. Ñu taxawaat, defaat ci ay saytu, parce que jàng moom du wees mukk.
Dëgg la.
Boo rëyul. Boo rëyul, jàng du wees. Donte bëri nañ fi ay façon combat yu nekk, mais peut-être am na tuuti ay failles yu amoon. Ñu doon taxaw, doon xool nuñ ko war a saafara. Tey ñëw ngeen fekk ñu fii, ñoo ngi tàggatuwaat. Incha Allahu rabi, di defaat, préparer waat suñu retour.
Waagaan liy confirmer loolu, ah, moom dafa bëreek Modou Lo, làmb ju neex, ñu gis bëre, gis xeex, te tey Yàlla dogal na Modou Lo mooy roi des arènes. Kon liy confirmer ne waroon na dépasser fii, loolu ci la bokk.
Si loolu si la bokk. Ndax mais nag tamit dañ koy sante Yàlla bu baax a baax. Ndax am na fooy toll, nit ki da ngay mel ni kuy nelaw. Bis boo ko dépassé tamit nag, da ngay toog ba si yàgg rek mel dañ la ne dañ la fëgg. Mel ni yow dañ la fëgg rek nga ne eh, fekk loolu am na lu nekkoon sa ginnaaw. Te àdduna dañ ne bis bu la xasa raw rek, boobu bis dem na, boobu mun a fexe ba mu dellu si. Moo tax des fois looy def toujours dee ko jàngat bu baax a baax balaa nga koy def. Balaa ngay wax dara tamit na nga ko saytuwaat bu baax a baax, ndax pour rectifier ko rek après dafay jafe. Loolu te carrière làmb dafa gàtt. Xam nga, te am na gis nañ fi sunu mag ñi, sunu papa yi wala dara, seen mujj toujours dafa doon metti, te bëgguñu àgg si tànk yooyu noonu. Parce que mënoo juddoo si leen, màggee si, war si mën a am yenn leçons yi ba pare wàññeeku, yooyu di la dalaat, warta mën a nekk. Loolu moo waraloon loolu distance boobu ñu taxawoon, taxaw di defaraat suñu bopp si yeneen côté nag. Bu ba pare si loolu soogay mën a fas yéene waat taxawaat, dellusiwaat si làmb ji.
Reprendre nga say entraînement actuellement nii, ñi nga lay contacter, promoteurs yi làmb wala?
Si, ñu ngi may contacter si ay combat yu mag a mag. Promoteur bu mag contacté na ma, boole maag benn mbër mu mag sax moo ma woo. Ñu waxtaan si ay waxtaan. Dañuy xaar nii tuuti rek, mun naa am du yàgg tuuti nga dégg ñu finaliser.
Ah, kon combat boobu am nañ yaakaar, sa ay supporters am nañ yaakaar du yàgg sa combat taxaw.
Mun du yàgg, du yàgg. Bu nekk woon sax Covid bi nii. Instant yi lépp war na waroon na kii, mais comme instant yi ba léegi joxeguñ benn date bu làmb ji war a ubbi. Moo tax dara mënugul génn.
Waaw, mais kooku xawma kan la de, mais bu yeboo mu waaj de, sa waay fi mu toll nii mi ngi ci état de.
Ah non, ñoom ñu may wax xam nañ seen bopp. Xam nga, wax sama wax jàngat la. Parce que mënu ma ne dama taxawoon doon defaat ay taxaw seetlu, di saytuwaat affaire yu bari ci làmb. Wàññeekuwaat war a defaat retour muy yomb. Du yomb. Mbër bu ma si mbër ki nga xam ne moom laa si war a njëkk a tasanteel.
Bu nekk woon émission nii, mun naa jaar si seen tur. Mais comme émission lañ nekk nii, dañ koy tee foofu. Moom xam na, man xam naa. Du yomb.
Kon stand by bi jàng nga ci lu baree baree bari.
Xam naa, waxuma la sax jàng si côté làmb, mais dama si xam si àdduna lu baree bare bari.
Ndeysaan.
Si côté àdduna laa la wax.
Waaw waaw.
Ndax àdduna, gis nga, boo yëngatu si benn affaire, topp euphorie bi nii, lu bari doo ko xam. Mais bis boo taxawee ba xoolaat yow li nga nekkoon, toog di ko jàngaat, di nga xamaat lu baree bari bari yoo xam ne boo ñëwee am na si heure yu bari dootu la si la dalati. Voilà.
Bu ñu waxee Les 2, wax école de lutte Balla Gaye. Baye Balla, ñaanal nga ko sànq, ñu koy doolee ñaanal di ko fàttaliku. Bàyyi fi ndono muy école bi. Waaw, loolu fi mu toll nii, ci yan tànk ngeen taxaw pour ndonol Baye Balla loolu gën a jëm ci kanam?
Waaw, xam nga dañoo taxaw tey, boo seetloo si école bi, Père Balla liggéeyoon fi liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla, tàggat fi ay nit, génne fi ay champion. Def ko comme genre entreprise. Nit ñi di si jariñu si côté bu nekk, muy si côté mbër mi, ba si côté supporter yi, ba si côté yëpp daal. Parce que école bi formé wul ay mbër kese. Génne na façon nit bu nekk. Am na ñu si bari tey ñu ngi tëgg sax ay làmb, école bi la daan fréquenté guddeeg bëccëg, ba tey ñu ngi tëgg làmb.
Dëgg la.
Mun naa si citer ay tur, mais ñu may wax ñoom xam nañ seen bopp.
Dëgg la.
Waaw, dinañ xam, comprendre nga. Kooku tey puso boobu warul ñëw si ñun di réere suñuy loxo.
Waaw, surtout ça, waaw.
Ñoo ngi siy waxtaan guddeeg bëccëg, man ak Balla Gaye 2 ak kilifa école bi. Ñoo ngi siy waxtaan nu ñuy fexee ba taxawaat, defaraat école bi, sàmm ko ba génnewaat fa ay champion champion champion. Waaw, si tànk yooyu lañ toll nii guddi yi tamit.
Li waral question bi, loolu lu leen war la quoi, ndax Baye Balla dafa am lu mu def ci yéen, bàyyee leen ko dem, yéen it faaw ngeen taxawu xale yi, def loolu ci ñoom, àggale seen mission.
Waaw, parce que tey man ba may ñëw si école bi, man ak Balla Gaye, dañ amoon ay métier. Mu nee ñu bàyyi leen seen métier, ngeen ñëw ngeen entraîné si. Si mbër mu mbërëgul mbapat, loolu bu ñu la ko waxee xel ne waru ko nangu. Comprendre nga, bàyyi leen seen métier, te suñ métier ba nagul woon.
Dëgg la.
Mu ne bàyyi leen seen métier, ngeen ñëw, ay mbër ngeen. Ñu bàyyi lu ñu doon def lépp, ñëw ba Yàlla day def tey lii mu dogal si ñun. Kon loolu dañ koy sante Yàlla, muy man, muy Balla Gaye, muy Elton. Kenn jàngu si métier, sa métier àggul.
Dëgg la.
Mais tey tax na ba ñëpp, kenn ku ne loo am ci àdduna rek, làmb ji moo la ko may.
Def na ci yéen loo xam ne réccu wu leen lu ngeen bàyyee seen métier.
Réccu wuñ ko, jege wuñ ko ba koy réccu. Jege wuñ ko ba koy réccu, dañ si am satisfaction lañ si am. Loolu nag tamit ñun dañ koy sampat, jëmbat ko si suñu xale yi. Te booy dinañ xam ni tamit ñoom ban fii, ñun ba ñuy ñëw dañ fekkoon école bi mu vide. Mais ñoom fekk nañ fi dara.
Waaw. Sa xarit, sa rak am na combat bu mag, Balla Gaye 2. Digganteem ak Bombardier. Combat boobu nan ngeen koy waajale?
Balla Gaye 2 am na combat.
Waaw, am na combat de.
Géejawaay am nañ combat. Sénégal am na combat. Waaye ñun tamit ñoo ngi siy def lépp lu ñu war, lu ñu mën ak lu ñu mënul. Ñoo ngi koy waajal. Am nga combat bi instant yi ni wax si dafay teel trop. Ndax comme date amagul, dara amagul, ak Covid bi ne mënaguñ si wax lu sori.
Dëgg la.
Mais de toute façon moom, Balla Gaye 2 mu ngi entraîné. Mu ngi koy waajal na mu koy war a waajalee, ay mbokkam tamit ñoo ngi si ginnaawam di ko waajale.
Dafa am mbër moo xam ne ndaanaan la ci làmb ji. Ñu bëri woon bu njëkk, mu daan ko. Su ma nee mu daan ko ñaari yoon, mën naa ko wax ngir que ne bi ñuy bëree dafa yor titre roi des arènes. Mu nangu ko ci moom, am ci kawam victoire. Ñu war a bëriwaat. Làmb ja bi nu jàllee, nee nan Balla Gaye wérul woon et cetera. Te comme macha Allah am na wér, te Yàlla na ko Yàlla gën a may wér.
Amiin.
Mbër mi nee na noonu la ko bëggee, Bombardier nee na moom noonu la ko bëggee, moo tax combat bi faaw ngeen waajal ko, ndax gaw mu yomb ci yéen de.
Waaw, xam nga Bombardier champion la. Avant muy jël Balla roi bi si Balla, mu nekkoon na roi. Mu nekk mbër mu confirmé. Xam nga. Waaye dafa am li nga xam ne ñun dañ ko soxla si moom.
Mooy lan?
Mooy ñun dañu war a ñëw jël lu ñu moom te dafa nekk si moom, dañ koy jël si par force.
Loolu nga wax.
Loolu laa wax. Bomb yaa ngi may dégg, moom xam na lu ma koy wax bu baax. Yow góor ga ca Mbuur. Yow xam nga ne suñu retour du yomb si yow.
Ah.
Waaw.
Champion ngay waxal de.
Non, déggoo lu mu la bomb. Serigne Dia, Serigne Ousmane Dia. Ma ne Yow xam nga ni dañuy def suñu retour, te suñu retour du yomb si yow.
Waagaan.
Xale boo gis amoon am na retour.
Ñii ñeme nañ Bombardier de, xanaa xamuñu Bombardier.
Yéen xanaa xamu leen ñu ñun tamit.
Ah kay.
Waaw, danoo xam suñu bopp.
Ay Champion ngeen, ay ndaanaan ngeen.
Moom dafa confirmé. Balla dafa confirmé.
Waaw, ci bu wér.
Dafa confirmé, comprendre nga. Kon làmb jooju tey promoteur bu ko tëgg xamul sax lu mu def.
Wallaay wallaay. Père Gas.
Wóor na Yàlla, xamul sax lu mu def.
Ndeysaan.
Xam naa ne bu fekkee ku bëgg a ñëw seetaan làmb bu neex rek, xaaral jour boobu noonu nga ñëw, nga di nga am combat boobu mosut am si àdduna. Parce que ku seetaan Balla Gaye si combat bi mujj yi, seetaan Bombardier si combat bi, nga xam ne jour boobu di nga am combat bu neex. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne si seen qualité ak seen mën a bëre ak si seen xarañ. Balla Gaye bu ñëwee, bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex. Comprendre nga? Te day ñëw ambiance ambiance ba heure bëre jot mu ñëw bëre. Làmb ja jeex. Kenn ku ne dem ñibbi, du tardel kenn. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla bis bi dellu si ñu bëre ko si jàmm ak salaam. Balla Gaye 2, Yàlla may ko si ndam lu rëy.
Bombardier naax neex naa daan jël boobu.
Non, mbër yëppay daanu, amul mbër bu dul daanu. Daanu moom, mbër yëppay daanu. Mais ñun dañ ko bëgg a daan jël bu rëy, bu extraordinaire. Waaw, bu ñu nga xam ne moom mooy loolu, bu kenn dul fàtteete lay doon.
Ngeen amaat combat bu mag Géejawaay. Waaw, am xale bu mën a bëre, buñ bàyyi xel. Guy gi, Reug Reug.
Waaw, combat boobu xam nga waxoon naa si benn jour. Ndax dañ naan xale ak mag, mais nekk àgguguñ foofu noonu sax, ndax magante wuñ lu bare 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 trop trop trop. Parce que xale ak mag, da ngay wax tey ku am 40 ans ak indi mbër mu am 25 ans, 24 ans. Kooku différence âge bi dafay am foofu noonu, xale ak mag foofu lay feeñee. Mais ñoom ñaar ñëpp ñu nekk seen digg doole di bëre. Donte kii moo gën a fiite ndaw, ñoom magante amu fa, benn génération bi lañ. Benn génération bi lañ.
Non, man sax gisuma magante. Li ma gis mooy li ñu gis ci bëre.
Si bëre, waaw.
Waa li Reug Reug waneegun ci bëre.
Dafa confirmer di bëre, di wane ay preuve am. Muy Reug Reug. Comprendre nga? Ba tey ñu taxaw jox ko benn mbër bu ñuy wax Guy gi. Kon Guy gi bu deful woon dara du bëre
ak Reug Reug.
Ak Reug Reug. Reug Reug bu deful woon dara du bëre ak Guy gi. Muy combat bu neex nga xam ne Guy gi dafa yàgg mën événement. Reug Reug bëreegul yenn événement yi. Ñuy xool lu muy indi, mais nag du tere ñu ñaanal Guy gi Yàlla may ko ndam. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu rëy tamit, moom it ndam lu rëy lañ soxla. Dañ bëgg mbëru Géejawaay yëpp, waxuma ndam daan ñëw rek daan ñibbi, non non, ñëw daan jël bu extraordinaire laa ñaanal mbëru Géejawaay yëpp.
Waaw, loolu moom sa yéene lay doon, sa ñaan, waaye danoo am ay champion. Xam nga Reug Reug tamit yaram wi macha Allah dafa fend ci bëre.
Non, loolu kenn mënut a ko werante. Mais défaite bu mu njëkk a am biir Géejawaay la ko amee. Dégg naa ñu ne nag finalement dañ ko mujjoon def sans verdict wala. Mooy combat mag ak Clinton. Xaw ma nag nu mu mujjee, mais combat boobu Clinton lañ joxoon victoire bi. Après yaakaar naa lañ ko def sans verdict, comprendre ma daal bu baax. Mais Clinton moom Reug Reug jotoon na jaar si moom. Kon retour am fii tamit biir Géejawaay waat tamit Du yomb.
yomb.
Ñu koy ñaanal Yàlla rek, parce que kenn ku nekk tamit ñoom it seen mbër la ñuy ñaanal, ñun tamit suñu mbër la ñuy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Ngeen amaat combat bu sonal, ku sonal waa Géejawaay. Eumeu Sène, Lac de Guiers. Ku sonal waa Géejawaay.
Non, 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 non.
Koo xam ne yàgg naa jooyloo waa Géejawaay.
Waaw, mais Balla Gaye dafa daan Pikine Bathie Seras. Daan fa Coly Faye. Daan fa Tyson Junior.
Dëgg la, daan fa Tyson mu mag.
Daan fa Tyson bu mag. Daan fa Baboy. Ah.
Waaw.
Ak kan?
Sonal na waa Pikine torop.
Non, xam nga làmb moom moo tëddee noonu. Tey kii day dugg fii daan, mën na fi daan ñëpp. Mais teewul dina am ki nga xam ne xëy na kii la Yàlla dogal si kii lay yem.
Waaw. Ayca waagaan lees de ngeen amoon tey, mbokku internet yi, yaakaar naa liñ fi jot a waxtaane dina leen neex yéen ñiy seetaan. Lees, lan ngay tàggoo ak mbokk yi lay seetaan?
Waa, di nuyuwaat ñëpp rek. Di leen wax ne wax ji bu jubee si Yàlla la, bu dëngee ñun si doomu aadama yi ñun ñoo matul. Bëggoon nañ lépp rafet, waaye lu si ñaaw rek ñoo xam ne amuñu woon intention pour blesser kenn wala pour Jéem a gaañ kenn wala wax kenn lu ko naqadi. Ñoo ngi ko, bu fekkee am na lenn lu mu naqadi kenn rek, ñoo ngi ko koy jéggalu bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla wàccee jàmm fii si biir Géejawaay, wàccee ko fii si biir Sénégal ak si àdduna bi yëpp, rawatina feebar bu xew bi. Yàlla jëlee ko si àdduna bi yëpp ba mu fi set wecc. Bu loolu weesoo, ñoo ngi nuyu sama soxna, di ko nuyu bu baax au passage, ak samay doom.
Borom Belgique.
Borom Belgique.
Saa soxna si mi ngi Belgique de.
Di ko nuyu bu baax, moom ak sama doom bi, ndeysaan. Maa leen di nuyu bu baax. Muy bébé Abi ak bébé Seynabou.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, di leen ñaanal jàmm foofu. Di nuyu waa Géejawaay gi yëpp, ku si mel ne Pape Mama Fall. Ku si mel ne Dieye Sène. Waaw, ku si mel ne Baresi, ñoom Abbas. Waa Géejawaay yëpp daal. Xam nga, di nuyu suñu gars yi ñu fekk ambulance 50 Cent, ñoom Lomfor. Di nuyu Balla Gaye 2, Abdou Diouf, Sa Thiès. Mbëru Géejawaay yëpp. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ñaanal bépp mbëru Géejawaay bu fi nekk fii, Yàlla may ko ndam. Di nuyu Cheikh Sow bu baax a baax a baax. Waaw, borom dimanche armée la nag, armée lu Pikine. Waaw, ñoo ngi siy woote nag, na ñëpp ñëw na dajaloo foofu.
Lu ngeen di def foofu?
Dañu war a def nettoyer waat cimetière yi, dindi ñax yeeg yooyu noonu. Chaque année dañuy dem bokk si ñu koy def. Ren tamit ñoo ngi woo ñëpp ñu ñëw def ko. Waaw, rawatina ñun suñu waa 100% Guédiawaye yëpp, ñoo ngi leen siy woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp tamit, di wax ni di nuyu sama gars yi nekk fële, yu nekk Espagne, yu nekk Tenerife, comme ku si mel ni Yoro, sama fils. Di nuyu Mohamed Sey bu baax a baax. Di nuyu Demba. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp daal, waa Belgique, di nuyu famille Dioli, di nuyu lees sama trondo Antoine, ñoom Ron. Nuyu naa ñëpp daal. Xam nga boo limee moom. Waaw.
Da nga doo waaye doo matal.
Mais da nga dul matal. Waaw, kon daal ku dégg sa tur ak ku déggul turam ñëpp, nuyu naa leen. Nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Encore une fois, mention spéciale à Pape Mama Fall, doomu Géejawaay. Di nuyu suñu président, di nuyu président Malick Gakou. Di jërëjëf.
Jërëjëf Waagaan Less de ngeen amoon tey, nekk champion, nekk ndaanaan, nekk ko yaru, koo xam ne loolu la ko ñëpp seedeel. Vraiment ñu ngi lay jaajëfal, mbër champion. Ñu fekkoon ko tey fii ci salle bi Géejawaay, muy commencé ay entraînement. Gis ngeen ko, mi ngi ci forme. Waagaan tey nag Khady Gueye moo ma sañseel, borom Fadia, sa xarit, bokk ci mouvement boobu am dem bu Cheikh Issa Sall. Mouvement bi am na solo. Khady, merci beaucoup, sañse bi rafet na, vraiment kontaan nañ trop. Di nuyu fële ca Yëmbal grand Cheikh Diop, sama grand, ak soxnaam Kuna Mbuub, ñi ngi koy nuyu. Abo Wadd, Serigne Mbacke Madina Couture, moom tam ñi ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Fay mu Serigne Saliou. Mbokk yi, tey Waagaan ngeen amoon ci caméra bi, seen mbokk seen xarit Mbaye Diop ngeen àndal. Ñu jox leen dig daje ci seen beneen champion. Jërë ngeen jëf.